Waaw koy.
Bëggee bu baax. Di xool li muy créer muy rafet saa su ne.
Dëgg la.
Ci vraiment ci culture.
Dëgg la, dëgg la.
Di ko wax xale yi muy àndal aussi.
Dëgg la.
Mention spéciale.
Dëgg la.
Ndax moom chaque combat Balla ak lu dul combat Balla, mu motivé, wane lu bees, indi lu bees.
Dëgg la.
Suñu mag ñi dañoo baax.
Da wallaay, mag ñi dañoo baax. Ak sargal bi, Sénégal ñu ngi xaar sa spectacle ci sargal bi, loolu mënta ñàkk. Waaye Bakar wax na sànq ni yaa ngi préparé sa sortie album. Album bi dafa war a génn balaa yàgg dara.
Album bi dafa war a génn incha Allah après 13 décembre.
Après 13 décembre.
Après 13 décembre.
Taxawal foofu. Maa ngi ak góor gi Ndiaye ci téléphone bi. Mais góor, maa ngi lay siyaare bu baax waay.
Waaye Alima Ndione, séeréer bu rafet kaar.
Yaa ngi en direct, sama xarit bi, yal na Yàlla defal la jàmm.
Waay amiin waay, amiin waay, ndeysaan.
Mais damaa wax Bakkan léegi, ma ne ko xam nga sargal ajatu xaar mbay ma jaaga mooy sargal góor gi Ndiaye.
Barke Seydina Muhammad.
Sargal ajatu xaar mbay ma jaaga mooy sargal Tëngéej.
Dëgg la.
Te ku sargal Tëngéej goo nga sargal.
Bilaay dëgg la, Alima.
Nooy waajee sargal bi?
Alima, dañu kontaan. Am sac. Ba pare Bakkan sigil képp kuy artiste.
Dëgg la.
Waaw, parce que aji xaar mbay, Tëngéej la dëkk.
Dëgg la.
Waaye waa Tëngéej rek moomuñu ko.
Déedéet.
Adduna yëpp ko moom.
Dëgg la.
Bakkan nag def lu rëy. Parce que moom Yàlla dafa def muy international ba pare. Képp kuy ndaanaan bu mag ci Sénégal rek, Bakkan am na fu mu jaar ak yow.
Loolu dëgg la.
Te ni initiative bi mu jël. Ah, ñi ko waroon jël bari nañ, waaye moom ci moom la ko Yàlla jaarale, muy sargal sunu yaay yi, sunu mag yi.
Wallaay dëgg la, Njaay.
Kon nag ren bu sunu yaay xaar mbay xewlee, ah, waa Tëngéej dañuy jóg.
Loolu mënta ñàkk.
Voilà, maire yëpp a ngi jóg, ñëpp a ngi koy waaj. Suba am nañ réunion bu mag boo xamante ni ñu ngi koy def fële ca mairie ba.
Ban heure la? Parce que damay ñëw.
Voilà, ci suba lay commencé, 9 heures lay commencé ba ngoon gi.
Suba incha Allah su ma wàccee tisbaar.
Waaw.
Sa kër laay añee pour ñu dem ci réunion bi.
Déggal loolu, man kon sax may fekk parce que 9 heures la. Bu ñu jógee foofu jaar kër ga añi.
Kon jeex na.
Yow noonu, yow mairie ba ngay añee parce que fa la ñuy toggee añ.
Loolu mënta ñàkk.
Voilà, te yow moom xam nga yow loolaal gën loolaal.
Yow loolu mënta ñàkk, yow dañoo far, yal na Yàlla defal la jàmm yow itam.
Amin waay Alima, amin waay, amin waay. Di
Le 13 incha Allah, Sénégal yëpp a ngi lay xaar.
Voilà, di féliciter encore Bakkan, def na lu rëy. Waaw, Yàlla na ci Yàlla may ndam lu kawe suñu njort nag.
Allahumma amin, amin waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, kontaan naa, merci beaucoup. Góor gi Ndiaye, xam nga li ma wax léegi jëre ni bokk na ci ndaanaan yi dàq way Sénégal. Lii mu def léegi nii wane na ko. Foo ko kupp tabarkàlla mu fay. Ah, waaye itam kuy sargal Tëngéej da ngay sargal maam góor Jazaaka. Waaw, Jazaaka.
Suñu benn frère bu tudd Madiama. Ma ne la dina bokk ci say sponsor.
Dëgg la.
Soo ñëwee Kaolack.
Waaw.
Da ngay xam ne que kii am na parcours bu rafet bu mu def Kaolack.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax soo nekkee Europe, Yàlla def nga dund Europe loo xam ne que xam nga dund Europe. Mën nga ne da ngay toog di dund ci sa bànneex.
Wallaay dëgg la.
Di dund ci sa xol.
Dëgg la.
Di dund ci sa poos. Waaye dafa bàyyi loolu yëpp ñëw ba Kaolack, di fa investir. Doomu Kaolack yi di fa liggéey.
Dëgg la.
Mu leen di utal salaire.
Looluy bëgg sa dëkk.
Donc loolu mooy nit ki nga xam ne que man soo baaxee, da nga may marqué.
Dëgg la, da nga koy bëgg a wane.
Waaw, soo marqué bëgg fi nga dëkk. Donc da nga may marqué.
Moom laa woy ci morceau sëñ Fallou bi.
Dëgg la, moom nga woy ci morceau sëñ Fallou bi. Wax nga ko lu fort ah.
Taalibe sëñ Abdou Karim la.
Wax nga ko lu fort.
Mooy góor gi Ndiaye bi xale bi moo joué morceau bi ah.
Moo joué morceau bi.
Ndiassé, maa ngi profité di ko remercier, moom laa yóbbaale woon sama tournée bi passé.
Ndiassé Saloum la dëkk.
Waaw, Ndiassé nag moom Saloum la dëkk, mais ay waajuram dañoo toxu Touba.
D'accord.
Donc mu nekk.
Ndiassé ngeeg xorom si.
Waaw, moo am.
Yow ñaari xorom nga yam, Touba ak Kaolack.
Voilà, donc ba nga xam ne que Alima. Donc vraiment bésu le 13 décembre daf ma yitteel.
Dëgg la.
Donc maa ngi remercier sama rak, sama xarit Magay Seck.
Magay Seck.
Waaw.
Waaw, moom Sargal Adja Xaar mooy sargal Magay Seck.
rafet la ci am. Waaw, donc tey munoo wax lu bés boobu te waxoo ko.
Wallaahi.
Waaw, donc.
Moom tam ci sagu Tëngéej ji la bokk, Magay muy nit ku baax.
Sagu Tëngéej ji la bokk.
C'est vrai.
Donc Mun Ndiaye Cissé.
Mun Ndiaye Cissé.
Donc Yàlla dafa def moom depuis début Viviane la ma ko Bouba Ndour présenté woon.
Dëgg la.
Mun Ndiaye Cissé su ñu yóbbu woon Tëngéej Viviane, 4 jours avant day nekk gise fermé à l'époque.
Dëgg la.
Ci stade bi.
Dëgg la.
Donc.
Mu nekk nit ku baax.
Nit ku baax, ku am valeur.
Donc vraiment nit bu am valeur. Donc ba nga xam ne que genre mag ñu baax ñooñu, da nga leen di ñaanal Yàlla ñu yàgg fi.
Yàgg fi rek te wér.
Ku mel ni aussi sama mag yi. Moom mënu ma leen fàtte. Sama papa Vieux Seck, sunu taaw. Ah, ku mel ni ñoom Bada, ñoom Thio Mbaye, ñoom Mbaye Dieye Faye. Heure bu may def, Mbaye Dieye, heure bu may def rek dara rek, day ñëw teewee ko. Donc vraiment maa ngi feddali kóllëre googu. Aziz Seck sunu taaw. Ñoom Abdourahim Ngom. Ah, munuma lim, su ma limee juum.
Da ngay juum, dëgg la.
Famille bi yëpp, famille jëre jëre, ñoom Talla Mamar Ndiaye, Mout Seck, Ali Gueye. Donc ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi waajal bés bi.
Waaw, jëree nag moom, xam nga boo demee Kaolack tubaarkàlla, kër googu famille ndaanaan la.
Waaw, donc waa Mbérina Baye.
Wallaay.
Samba Dioro Fall, Samba Dieye la Ñas.
Wallaay.
Ñooñu ay wóllëre lañu woon ak sama papa. Donc ba nga xam ne que tey jii bés boobu maa ngi leen ci woo bu baax. Alima, di woo Kaolack yëpp nag aussi.
Kaolack yëpp.
Sama côté man. Xam naa Tëngéej ñu ngi pare.
Tëngéej moom kenn du des. Xam naa Sorano moom ku yéex doo am place.
Jam ñaajo. Mais damay ragal jam ñaajo nag ku yéex.
Ah.
Jam ñaajo takku nañ ba dëgër.
Dëgg la de.
Sama doom, sama xarit Maam Ndiaye Savon takku na ba dëgër.
Maam Ndiaye Savon dana ànd ak waa Pikine ñëw.
Waaw, maa la ne la bés boobu bés bu spécial la.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk rek am nga lu la war. Sama rak Papa Seck Touba Couture.
Pape Seck.
Doomu yaayu Nene.
Doomu yaayu Nene.
Waaw, donc ñooñu maa ngi leen di woo aussi ci bés bi.
Dëgg la.
Ah, di woo ñëpp daal. Waaw Alima, maa ngi woo ñëpp.
Ñëpp.
Waaw, bugguma woo vraiment kii bàyyi kii, maa ngi woo Sénégal ñëpp.
Ku ci dégg woote bi mooy sa woote.
Mention Mention spéciale presse bi nga xam ne depuis lors ba léegi ñun ñëpp ñoo ànd di sargal sunu mama.
mooy sa invitation. Dëgg la.
Presse bi yëpp, bugguma lim.
Dëgg la.
Waaw, vraiment maa ngi jël nuyoo bi, jël ko teg ko ci loxo Mbay. Donc mu séddaleel ma leen ko. Te xam na ne que vraiment Mbay Karim. Donc gars yi seen liggéey rafet na.
Rafet na.
Ñu ngi ciy jàpp guddeeg bëccëg. Donc et di tàllal Sénégal nag ñu ñaanal ma.
Dëgg la.
Ndax maa ngi ci sama troisième album international.
Incha Allah.
Bu ñuy waajal.
Yow loo defa gën loo deful.
Donc ndax ñaanu Sénégal am na njëriñ lool ci man.
Xam nga jëre nag bala maa lalli. Dama jël léegi góor gi Njaay te wax naa ne la sargal Tëngéej mooy sargal góor gi Njaay.
Dëgg la.
Waaye sargal Tëngéej mooy sargal Maam Góor Jazaaka.
Wallaay dëgg.
Ndax dafa bokk ci ay porte drapeau Tëngéej.
Wallaay dëgg.
Bokk ci ñi Tëngéej di tiitaroo di leen sagoo.
Dëgg la.
Mais Diaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaa ngi en direct actuellement ci télé bi.
Ah, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax.
Maa ngi ak Bakkan, ñuy waxtaanee sargal Ajatu Xaar Mbay ma jaaga. Ma ne ko nag sargal Ajatu Xaar Mbay ma jaaga mooy sargal Tëngéej, te ku sargal Tëngéej Maam Góor Jazaaka nga sargal.
Maay maire bi.
Loolu leer na.
Waaw, Yàlla dogal.
Mais naka ngay waajee le 13 bi ak waa Tëngéej?
Waaw, mais ñu ngi koy waajal bu baax, ah, parce que Tëngéej moom ku fi juddoo rek, tey dëkk Adja Xaar Mbay tiitar la ci yow quoi.
Dëgg la.
Rawatina nag man mi nga xam ni tey dafa doon bàjjan ci man. Ñu bokk benn quartier. Mu bokk ci ñi nga xam ni ñoo ma uuf, tudd ma. Doon suma bàjjen, doon suma xarit. Doon mag nag, am lu mu def ci dëkk bi. Loo xam ne ci biir Sénégal lu rëy la.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc ku koy sargal rek, man dama jàpp ne man ngay sargal.
Dëgg la.
Donc nag Bakar li mu def nii defalu ko kenn. Man la ko defal. Parce que fi mu toll nii moom maay maire bi.
Dëgg la, yaay monsieur le maire.
Tëngéej moom Yàlla dogal na ni moom maay maire bi.
Loolu am na. Donc le 13 ñi ngi lay xaar.
Waaw, non, le 13 moom incha Allah dinañ ko waajal bu baax, def yëfi lébu. Et puis xam nga mu nekk sargal boo xam ni. Dëgg la, moom moo koy def, moom Bakkan. Mais ñun ñoo koy def.
Sànq rek mi ngi wax ni nga ci jàppee.
Ah non, mais il faut ñu jàpp ci parce que nag ki mu koy def, ki mu koy defal la, même bu fekkoon ni moom sargalul Xaar Mbay sax am bésam. Boole ñu ci ñun, dañ ci war a jàpp.
Dëgg la.
Rawatina nag mu ñëw nag di sargal koo xam ni ñun mooy suñu yaay, moo ñu wan yoon bi. Donc nag tey Bakkan dañ koy remercier boobu mu nekk nag un artiste international. Bakkan, xam nga Sénégalais yu bëri xamuñu, mais c'est un musicien international.
Maa ngi koy wax léegi, nee naa ko def nga grande scène yëpp.
Ay scène yi ci àddina bi yëpp la def.
Bakkan ak Wembley, loolu lu yàgg la.
Avec musiciens yi gën a mag ci àddina bi, def naa ak ñoom album, joué naa ak ñoom ay concert.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Sénégal nag des fois dañuy xaw a duñu xam, duñu gëstu. Ñoom Youssou Ndour dañu xam, Baaba Maal, Omar Pène.
Parfois duñu xam doom yi ñu am.
Waaw, leader yi la ñu xam. Mais tey jii ñi nekk ci nga xam ni c'est des instrumentistes yoo xam ni de haut niveau lañu.
Dëgg la.
Tey Bakkan album yi mu joué, Bakkan ay jamaïcains yi gën a mag, reggae man yi gën a mag ci àddina bi, def naa ak ñoom ay scène, joué ak ñoom ay album. Donc moom tamit dañuy profité ci occasion bi félicité ko, encouragé ko, te xam ni le 13 bi sunu le 13 la, incha
Dëgg la, incha Allah, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Kon ba le 13 incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, mi ngoog Mame Gor Diazaka ni mu ko waxee, monsieur le maire bu Tëngéej. Xam nga ku sargal xaar moom nga sargal.
Dëgg la.
Donc ak rendez-vous bi bu weesoo le 13.